Illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall bi, Sëriñ Amdi Khady Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundal te wéral ay cëram ba liggéey bii mu taawu ku ko soob rek mu yóbbu ko fa te ànd ko ñun taalibe yëpp. Di jottali ab nuyoo bu màgg bu bàyyi ko ci moom, waaye jaar ci jëwriñ ñi nga xam ne moom la ñu toogal, muy Sëriñ Talla Fall moom Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, ak rakkam yu baax yi mu dendal ak doomam yu baax yi ak bokki taalibe yi. Nuyoo bi ak siyaar bi jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ak dundam te wéral ay cëram, Yàlla mottali yéeneem ci liggéey bu mag bi mu téye, muy liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ay sëriñ bi di jottali ab nuyoo akub siyaar mu jëm ci mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, sa tàmbalee ko sa ñu jiitu ba ñu mujj. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ñaanal Yàlla yàggal leen tey mottali seeni yéene ak seeni mbébét. Waaye sëriñ bi nag di jottali ab nuyoo akub siyaar, ay cant ak i ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, jëm ci njabootuk boppam gii muy njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom la Yàlla def tey mu nekk ci seen kanam. Yàlla na yàgg ci jataay bi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke mag ñu baax ñëpp. Sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu waaye di yeesal ay cant ak i ngërëm mu jëm ci ñoom, di sant mboolem mbokki taalibe yi ñi nga xam ne liggéey bi fu ñu ci toll rek ñoom ñoo tax nu àgg fa, muy ñi nga xam ne danoo jaayante ak Cheikh Ibrahima Fall te waxtu ndigal jibee nu jóg ànd ak sëriñ bi ba jëwriñ ji am si la nga xam ne moo ko gënal. Ñi sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali ay cant ak i ngërëm, di ko jaarale si jëwriñam yii mu àgg ba si ñëpp, mboolem seex si nga xam ne Cheikh Ibra wala njabootu Cheikh Ibra Fall danoo gërëmoon seen maam wala seeni wajur wala mu gërëm leen, ak taalibe yi nga xam ne danoo jaayante te mosuñoo deltu ginnaaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu te di leen sant di leen ñaanal. Jataay bii nag li ko waral jataayam ndigal la, ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci jëwriñ ji Sëriñ Amdi Khady Fall, waaye moom it mu am ci ndigal ci jëwriñam ji di Cheikh Modou Mountakha. Ndax li waral jataay bi, ba mu jibee sëriñ bi daa sàkk ay ndaw yónni leen ci jëwriñam ji, jëwriñ Sëriñ Tuubaa ji di Cheikh Modou Mountakha, muy liggéey bu màgg bi nga xam ne jëwriñ ja Yàlla sunu borom yokk ay leeram, yokk yërmandeem ak njëgal ci moom, muy Sëriñ Babacar Mbow, nga xam ne dafa doon koo xam ne ba mu jaayanteeg sëriñ bi rek la bàyyi lépp woon ginnaaw lépp dëgmal sëriñ bi, sax ci ay ndigalam, ak njabootu baax gi nga xam ne ñoom la àndaloon, muy njabootu dënn gi ak njabootu deret ak njabootu xol gi. Ñu àndoon nekk ci ginnaaw sëriñ bi diggante jamonoy Cheikh Modou Falilou Fall ba mu egsi si sëriñ Cheikh Jëmb Fall, ba ni mu egsee si tey sëriñ Amdi Modou Mbend ba si sëriñ Amdi Khady Fall, nu ànd liggéey bi. Mu amoon ndigal jëlee ko woon si sëriñ Cheikh Jëmb, Yàlla sunu borom dolli ko yërmande ak njëggal ak leer. Ndigal loo xam ne ma nga jóge woon si Cheikh Sidil Mokhtar, moom it jëwriñu sëriñ Touba ja, Yàlla sunu borom dolli ay leeram. Mu bokk ci mel ne ndigal yi nga xam ne moo njëkk a bokk na ci njëkk a bàyyikoo ci sëriñ Sidi Mokhtar ñëw ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall sëriñ Cheikh Jëmb, muy ndigalul nu yeesal bërëb bee nga xam ne fa la Cheikh Ibra Fall jaayante woon ak sëriñ Touba sa Mbakke Kajoor. Mu ba mu ko santee sëriñ Cheikh Jëmb, sëriñ Cheikh daa sàkk ay ndaw daal leen di yónni ci sëñ Babacar Mbow, woolu ko mu ñëw, mu digal ko sëñ Babacar Mbow, sant ko ko ne ko kat ndigal lii ma sëriñ bi jox yow laa ko teg sa loxo ngir nga taxawul ma liggéey booba. Mu mel ne ba mu koy jox ndigal loola fekk na ko mu newoon sa ndéem, ñëpp min nañ bërëb boobee nga xam ni fa la newoon di fa liggéeyal sëriñ bi. Waaye ba mu jotee ndigal la rek la fa faboo mook ay njabootam ak lépp lu mu am ñëw fàkk foofee nga xam ne mooy bërëb ba, dal fa, sax fa, daal di tàmbali liggéey boobu yi di ko taxawu diirub li fi sëriñ Cheikh Jëmb ne mu ànd kook moom ak njaboot gi. Liggéey bi di màgg ba Yàlla dogal sëriñ Cheikh Jëmb fekk wajuram bu baax wa, mu ànd ko ak sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda di ko taxawu ba moom it mu wuy ji. Yàlla dogal si diggante bi moom sëriñ Babacar sa catul liggéey ba Yàlla sunu borom jaxase ko ak boppam, mu fekki Sëriñam yu baax yooyu nga xam ne ñoom la doon liggéeyal. Liggéey bi nag wàcc si njabootam gu baax gi nga xam ne ñoom la ñu toogal. Sëriñ Cheikhouna Mbaw mi nga xam ne mooy ab taawam jiitu si kanamu njaboot gi. Ndigal li rot fi moom, mu tàmbali liggéey bi nag ànd ko ak ñi nga xam ne ñëpp ñooy njaboot gi ma bàyyam àndaloon. Ñu topp liggéey ba ba Yàlla dogal ab dogalam ñëw si sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, liggéey bi agsi si sëriñ Amdi Khady Fall. Sëriñ Amdi Khady ñu ñëw jaayanteeg moom, sëñ bi yeesalaat ndigal loolee ni mu ko baaxoo def, ne li fi ay magam bàyyi woon ak i kilifaam amul lu mu siy wàññi, da koy yokk waaye du si wàññi dara. Mu yeesal ndigal la, dëgëral ko, santaat leen ñu sax sa loolee, Yàlla defal leen si tawféex it ñu am xéewal taxawu liggéey boobee ba tey jii ñu àgg si liggéey ba mel ne lu sotti, nu war koo jébbal ki nga xam ne nag moom lañ ko doon liggéeyal, muy maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Amdi Khady Fall. Yàlla na fi yàgg te wér. Ba nu ñëwee nag gaaral ko ko, sëriñ Amdi Khady joxoon ndigal jëwriñam yi toog, sëriñ maam Lamp, sëriñ maam Cheikh Fall moom maam Khady Faye ak njaboot gi si seen ginnaaw, ñu demal ko si Cheikh Modou Mountakha. Ba ñu demee, sëriñ bi joxe baatum ndigal ni moom sant na, bég na, xolam sedd na, waaye nan jaar si jëwriñ ja nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Sidi Mokhtar di Cheikh Modou Moustapha. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Bu nu fa bàyyikoo nag, nu dellu nag si jëwriñ ju mag ji di sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha, moom it mu joxe baatum ndigal bi. Ñu aw sa yoon woowee bañ am baat ba, muy baat boo xam ne sëriñ bi ànd na seeg mbégte ak xol bu sedd ak xel mu dal si liggéey bi niñ ko taxawoo ba mu agsi foofa. Sëriñ bi nag ñu ngi doon sàkk woon na nu yëgal ko sëriñ Xaalid Mbakke moom te xalifa maam Thierno Ibrahima Fati moom Daaru Muxti ak njabootu borom daaru gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal te nga xam ne liggéey bi seenub liggéey la. Mi ngi koy yëgal it sëriñ maam Thierno Mbakke moom Daaru Marnaan, nga xam ne moom it dafa àndoon ak sëñ Babacar ak njaboot gi, jàppale leen sayir ak baatin ci liggéey bi ba mu agsi fii. Sëriñ bi nee na moom it mi ngi ko yëgal, di ko xamal ne ko liggéey bi ab liggéeyama, di ko yëgal mboolem njabootu borom daaru bi, waaye di ko yëgal mboolem njabootu Daaru Marnaan, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ baa ngi sàkku nu teew fa, ndax Yàlla dogal na bërëb boobu kat dafa nekk foofee nga xam ne mooy bërëbu maam Thierno Birahim, ndax foofu la ko Sëriñ Touba jagleeloon. Mu mel ni nag Cheikh Modou Moustapha moom sëriñ Sidil Mokhtar mi nga xam ne xam naa ne bokk na si ndaw yi nga xam ne ñoom la Cheikh Modou Mountakha di yebal nu ñëw teewe jataay ba. Moom wax nañ ni dina fa ñëw 10 waxtu ci suba incha Allah, ndax dañ ne bu ne ëllëg la màggalu Mbàkke Kajoor, te màggal googee Serigne Moustapha moom sëñ Sidi Mokhtar di xalifa Cheikh Modou Lamine Bara Mbacké moo koy taxaw, moom njabootu Cheikh Modou Lamine gépp. Kon njabootu Cheikh Modou Lamine gépp danañ teew, waaye du nu mën a day jataay boo xamante ni bii faw mu teel, ndax gan ña ak liggéey ba nga xam ne moo leen di nekk Mbàkke Kajoor, moom it mooy tax ba jataay ba du doon loo xam ne day mën a naaj. Kon sëriñ baa ngi sàkku 10 heures ci suba, muy 10 waxtu, na fekk ñëpp teew fa. Su ko defee 11 waxtu, muy 11 heures, waxtu wu jotee lanu fa war a waxtaan, waxtaane ko fa, saytu ba visite yi ñu def ko. Su ko defee lañ war a wax lépp, kilifa yi wax ko, ki nga xam ne moom la sëriñ bi yabal jël kàddu sëriñ bi wax ci turu sëriñ bi. Su ko defee ñoom nu mën leen a yolomal ñu delluwaat taxawu ji màggal googu gi nga xam ne mooy doon sa ëllëg sa. Soo ko defee njabootu Seera Faal gi nag ñoom man fee des àggale liggéey bi nga xam ne moom la leen sëriñ bi digal nu taxawu ko. Kon loolu moo doon kàddu yi, ñu ngi santaat bu baax.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi jotaay bi yëpp, di jiital ci nuyoo yooyu sunu kilifa bu tedd gi fi teew, muy sëriñ Mortala Fall moom sëriñ Ablaye Fall Ndar, di nuyu sëriñ Maam Lamp Fall ak mboolem sunu rakk yi ci gannaaw ak mboolem njaboot gi, sunu njaboot gi fi teew. Di jaajëfal bu baax a baax waa kër sëriñ Babacar Mbow yi fi teew àndandoo ak ñun jotaay bi. Di wax rekk ne ni ko sëriñ Dame Fall waxe léegi, woote bi day woote ndigal boo xam ne dafa jóge ci jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji, sëriñ Amdi Khady Fall, muy woote ndigal bu tukkee ci sëriñ Mountakha Mbacké, jaar si ci moom. Sëriñ bi nag fas yéene ko Jottali mu jëm ci mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Sëriñ baa ngi nuyu mbokk yëpp, di jaajëfal kilifa yëpp ci seen taxawaay ci mboolem ndigalu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne mi ngi jaar ci moom di rot ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Woote bi nag, ni ko sëriñ Daam waxee léegi, day màndargaal liggéey boo xam ne liggéey bu ñu gërëm bu sotti la. Barab bi nga xam ne mooy barabu Mbàkke Kajoor, te nga xam ne yoonu murit lépp fa la sosoo, lépp fa la tàmbalee. Woote boobu la sëriñ bi di woote jëm ci ndigal loo xam ne da ko faa joxe woon. Ndigal loolu nag, ni ñu koy fàttalee mooy sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ci nekkam moo joxoon ndigal sëriñ Cheikh Jëmb Fall, wax ko ne ko dama bëgg kat barab boobu di Mbàkke Kajoor, barab boobu ni ma ko waxee léegi lépp sosoo fa, yoonu murit sosoo fa, dama bëgg barab boobu ñu màndargaal ko ba nga xam ne dana niru borom barab ba, dana niru góor yàlla ya fa jaaroon. Suñ borom nag dogal ci nekku sëriñ Cheikh Jëmb, sëriñ Cheikh Jëmb jëlaat ndigal loolu dénk ko sëriñ Babacar Mbow. Booba ni ko sëñ Daam waxee, ñu ngi féete woon ndéem, waaye bi ndigal li tàbbee ci moom dafa daal di gàddaay ñëw ànd ak njabootam yépp féete si foofu ci Mbàkke Kajoor. Loolu nag taalibe yépp am nañ ci njàngat, muy keroog bi ko sëriñ bi di jox sëriñ Babacar dara new fa woon, muy loo xam ne dañ fa war a sos dara, taxawal fa dara, taxawal ko fa sëriñ Touba, taxawal ko fa yoonu murit. Kon jàngat biñ ci jàngat mooy sëriñ bi moom lu mu xalaat ne bëgg na ko rek, lu nekk ba noppi la te mën naa nekk. Loola nag firndewu na tey jii, ndax ku fa dem da nga gis liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne njabootug sëriñ Babacar Mbow def nañ ko. Sëriñ Babacar ci boppam tàmbali woon liggéey boobu, bi mu fi jógee it njabootam wéyal liggéey boobu, wéyal liggéey boobu ci anam yu mucc ayib, taxaw ci taxawaay boo xam ne ñëpp xam nañ ne sëriñ Babacar dem na, waaye bàyyi na fi njaboot gu ko mate. Sëriñ bi nag jëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji, sëriñ Amdi Khady Fall, daf ñoo joxoon ndigal. Tey jii ndigal li jaar ci rakkam ju baax ji sëriñ Mortala Fall. Sëriñ bi wax ne nañ ko yëgleel bis bi nga xam ne bis bu rëy la, bis bu màgg la, bis la boo xam ne bisub cosaan la, bis boo xam ne bis buy dekkal cosaan la, bis boo xam ne bisub lislaam la, bis boo xam ne bisub yoonu murid la. Mu wax ne bis boobu dafa bëggoon mboolem kilifa yi nga xam ne nii dañoo nekk ci yoon wi yëg ko, mi ngi sàkku ci ñoom ñu ñaanal ko ci, muy sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooy ëhlu Mbàkke, bokk ci kër Sëriñ Touba, doon sunuy kilifa. Sëriñ baa ngi leen koy yëgal, di leen wax ne liggéey boobu kat doonoon ndigal loo xam ne yéen a ko joxoon seen jëwriñ ja sëriñ Cheikh Jëmb Fall, mu joxaat ko sëriñ Babacar Mbow. Liggéey boobu àgg na. Yéenam nag mooy ñëpp xam ne, kilifa yëpp xam ne, yoonu murit yëpp xam ne liggéey boobu seen liggéey la. Mi ngi leen di yëgal bis bi, ni ko sëriñ Dame Fall waxee léegi, jàpp nañ ko 29 ci weeru novembre bii ñu jëm, mu dëppoog buñ ne suba la màggalu Mbàkke Kajoor. Bis boobu nag, gannaaw ëhlu Mbàkke bu leen ko sëriñ bi yëgalee ba noppi, mi ngi koy yëgal mboolem seex yi nga xam ne nii dañoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey ba foofa ca Mbàkke Kajoor, nekk ci gannaaw sëriñ Touba. Seex yi yoonu murit yëpp ñu ngi leen ko yëgal. Waaye it mi ngi dellusiwaat ci kër maamam, di ko yëgal mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñoo nekk ci kilifteefu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ko yëgal sunu mbokk yi nga xam ne Ñooy sunu mbokk Daara Xafoor yi di lépp ci maam Cheikh Ibra. Mi ngi leen koy yëgal, waaye mi ngi koy yëgal mboolem seex yi nga xam ne ñooy seex yi nga xam ne ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sunu maam àndoon ak seen maam liggéeyu Sëriñ Touba ba. Kon sëñ baa ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp. Waaye bu jógee ci kilifa yooyu, mi ngi koy yëgal mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas ak moom ci sëriñ bi, di ay mbokku taalibe yëpp rek. Gannaaw kilifa yi, sëriñ baa ngi leen koy yëgal, di leen xamal ne bis boobu kat bisub sàkku ngërëm la, bisub tuyaaba yu bëri la, bisub yool yu bëri la. Mi ngi koy yëgal mboolem mbokku taalibe yi nga xam ne nii ñi ngi koy dégg te sëriñ bi ñor leen, mbiru sëriñ bi ñor leen. Ci gàttal, mi ngi koy yëgal mboolem yoonu murit. Sëriñ baa ngi nag feddaliwaat lam daan wax saa su nekk. Barab boobu nga xam ne mooy barabu Mbàkke Kajoor kat dafa bokk barab yi nga xam ne ci barab yi nga xam ne barab yi ñu barkeel la, muy pàkk bu ñu barkeel boo xam ne ñu ëpp ci ña fa nekk suñuy kilifa nañ ñun waa kër maam Cheikh Ibra. Mi ngi soññaat mbokku taalibe yi, di leen wax nañ ñëw, waaye nañu bàyyi xel ñëwin wi. Bu ñëwee it nan melokaanoo, nan xamee kër gi, muy yar ak teggin ak dal gu mat sëkk, ba buñ fa duggee danañ xam ne seen kilifaa fa nekk, buñ fa duggee xam ne it dañ leen a yilif. Sëriñ baa ngi sant mboolem ku koy dégg di déggu kàddoom yi, di ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom yóbbuñu ci bis ba ak jàmm, ñu dugg ceeg jàmm, génn ceeg jàmm. Maa ngi fàttali tamit mboolem waa fédération Zikrullah, sëriñ baa ngi leen di fàttali, joxoon na leen ci ndigal ba noppi tamit, waxoon na ko sëriñ maam Cheikh Zikrullah, ndigal li agsi na ci moom. Sëriñ bi di wax ne mi ngi leen ci soññ bis boobu kat, lépp loo xam ne dafa war a màndargal yoonu murit, lépp loo xam ne dafa war a màndargal kër maam Cheikh Ibra, war naa feeñ ci bis boobu. Kon nag sëriñ bi mi ngi leen koy fàttali. Waaye nag sëriñ bi taamu na ci ñoom ñu xam ne ñoom bis bi dañ faa war a teel a ñëw. Bisub le 19 lañ jàpp bis bi, le 19 novembre. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci sikar si, bokk ci fédération Zikrullah, ñoom ñëpp sëriñ bi taamu na ci ñoom ñu teew fa le 18 novembre, fanaan si ànd ak ñoom liggéey ba, bu ñu xëyee nekk ci tur Yàlla wi. Sëriñ baa ngi koy fàttali mbooleem ku bokk ci fédération Zikrullah fii ci réew mi, waaye it di ko fàttali mboolem ña nekk ca bitim réew te bokk ci fédération bi, ñu xam ne sëriñ bi mi ngi sàkku teewaayu ku ko mën te di feddali loolu lépp, di wax ne teg na ko ci loxoy sëriñ maam Cheikh Fall Zikrullah, mu ànd ko ñam ko daan àndal, ñu nekk ci waajtaay bi feek bis bi. Sëriñ bi jox na leen ndigalu nekk ci waajtaay bi. Kon fu waay nekk te bokk ci fédération Zikrullah bi, lu mu dégg ci jëriñ yi nga xam ne ñoo jiite sikkar si rek, na xam ne ay kàddu yu sëriñ bi la, da ko jaarale ci ñoom. Sëriñ baa ngi sant bu baax, tey jaajëfal bu baax, tey ñaan ñu àgg ci ak jàmm.
La ilaha illallah. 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 La